Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu, mbokki jullit ñi. Pape Omar Kayre bu Serigne Babacar Sy Abdoul Aziz la. Fa tabarakallahu, gis ngeen noonu wàccaayu gàmmu Moustarchidine yi fii ci Tiwaawan. Fa tabarakallahu, tey jii nga xamante ni ñu ngi waajal gàmm gi ëllëg incha Allah. Gis ngeen pour l'instant lii mooy li nga xamante ni moom moo am fii ci Tiwaawan, ci quartier yi nga xamante ni ñoom ñoo gën a jige fi nga xamante ni moom mooy champ de course bi. Gis ngeen fi mooy kër Matar Ndak, bokk ci quartier yi nga xamante ni ñoom ñoo gën a jige champ de course fi nga xamante ni foofu la Serigne Moustapha Sy, responsable moral bu Moustarchidine wal Moustarchidaat, di amalee gàmm gi. Mbokk yi, mi ngi noonu, gis ngeen jaaykat yi ñëw na nanu daan ñëwee ci côté boobu. Fa tabarakallahu, gis ngeen taalibe yi it, macha Allah, commencé nañ di dugg ci dëkk bi. Fa tabarakallahu, mbokki Moustarchidine yi ñi nga xamante ni ñoom ñooy taalibe Serigne Moustapha Sy, responsable moral, ñoom ñëpp fa tabarakallahu ñoo ngi nii di dugg ci biir dëkk bi. Fa tabarakallahu, ñu nekk ci wàccaayu gàmm gi comme ñoom na nga xamante ne noonu lañ ko daan amalee fii ci Tiwaawan. Fa tabarakallahu, gis ngeen rek mbooloo mu takku mi nga xamante ni pour l'instant ñoo nekkagul fii ci dëkk bi. Fa tabarakallahu, ba léegi it boo xoolee ci entrée dëkk bi, fi nga xamante ni moom mooy tali yi, yaa ngi gis ni bus yeeg yëpp ñu ngi continuer di ñëw di dugg ci biir dëkk bi. Fa tabarakallahu, taalibi Serigne Moustapha Sy bu Serigne Cheikh Ahmed Tidiane Sy bu Serigne Babacar Sy. Fa tabarakallahu, gis ngeen noonu jaaykat yi ñu ngi noonu. Fa tabarakallahu, fii nag fa lañ ñëwoon. Fa tabarakallahu, fekk fi waa Nescafé ñu def xéewal goo xamante ni fa tabarakallahu xéewal gu am solo la. Képp koo xamante ni ñëw nga fii rek, boo ñëwee da ngay daal di dugg naan café fa tabarakallahu ci gratuitement. Ñu def ko ci mboolem kër yi nga xamante ni ñu ngi gàmm. Fa tabarakallahu, def ko gratuitement, mu nekk lu rafet loo xamante ni yéen a ngi gis mbokk taalibe yaa ngi noonu. Fa tabarakallahu, képp ko romb rek da ngay dugg, waaye bala ngaa dugg it danañ la testé, teg la thermoflash bi ba pare daal lay jox gel nga daal di diw ci sa loxo. Fa tabarakallahu, dooga daal di yëgsi ci biir. Gis ngeen noonu ji góor, jigéen, mag, ndaw, ñëpp ñu ngi dugg ci biir, ñu leen di jox café. Fa tabarakallahu, ñuy naan, lépp di seen participation, ñoom ñi nga xamante ni ñoom ñooy waa café ci gàmm gi. Gis ngeen noonu, fa tabarakallahu, bu ñu duggee côté bale daal di jël café ba pare daal di génnee na la lépp ci gàmm gi, ci guddi gi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mi nga xamante ni moom moo gën ñëpp. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mi nga xamante ni ci leeram lanu Yàlla suñ borom subhanahu wa taala bind. Mbokki Papa Omar Kayre ngeen di àndal fii ci Tivaouane 24. Fa tabarakallahu, gis ngeen noonu mbokki taalibe yaa ngi noonu fa tabarakallahu nekk ci fii nga xamante ni moom mooy ci Nescafé bi. Fa tabarakallahu, gis ngeen noonu mbokki taalibe yi, macha Allah. Ba ñu fa jugee it ñëw nañ fii ci champ de course bi, mënuñu woon a dugg sax, waaye moo tax ñu taxaw ci kaw rek wan leen li nga xamante ni noonu lañ defagul champ de course bi. Fa tabarakallah, gis ngeen noonu mu nekk bërëb boo xamante bërëb bu yaatu la. Fii la Cheikh Ahmed Tidiane Sy Al Maktoum daan amalee gàmmam. Fa tabarakallahu, suba Serigne Moustapha Sy mi nga xamante ni moom mooy doomam fas yéene fee taxaw. Fa tabarakallahu, wuutu ko fi comme noom ko fi daan wuutoo at yi jàll yëpp. Yàlla na Yàlla yàggal ko fi, moom responsable moral bu Moustarchidine. Fa tabarakallahu, gis ngeen ne course baa ngi noonu. Gis ngeen ba tey rek ambiance bi, nit ñi ni nga xamante ni noonu la ñu am di waajalee seen gàmmu fii. Fa tabarakallahu, jaaykat yi it ñëw nañ nañu daan ñëwee comme ni ma leen ko waxee sànq rek ci champ de course bi mi ngi noonu. Fa tabarakallahu, képp ko abonné gul rek ñu ngi lay ñaan nga daal di abonné ci Tivaouane 24. Jërë ngeen jëf.